Régime Macky Sall, 1892 milliards yi nga xam ne ni maanaam dañ ko àbb, musuñu ko déclarer trésor public.
Naby Vision.
Loolu dafa ñaaw. Yow da ngay dem ci turu askan bi, àbb ci turu askan bi, ñu aar la plus de 1892 milliards, dafoo demoo trésor public nga déclarer ki ni jox nañ ma temps ci koppar. Loolu la waa kër ñàkk jàmm def, mooy régime Macky Sall. Beneen ba sa topp, plus de 250 milliards utilisés sans que le trésor public ne soit pas au courant. Waa kër ñàkk jàmm. Beneen a ngi noonu, ma ñëwaat ci beneen ba sa topp, moo di justice. Yoon dina jël ay propre responsabilité am. Wax amul lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci.
Laa ilaha illallah, ñun de yàqu nañ. Ay ñun kañ la ñuy baaxati? Sama laaj bi njëkk mooy Macky dañ koy jëli wala dañ koy bàyyi mu ñëwal boppam, wala mandat d'arrêt lay am wala mandat international? Non lo so come si dovresti chiamarla, non ho capito, c'è qualcosa che non mi torna. Maanaam Macky dañ koy bàyyi mu toog ba ñëwam jot mu ñëw, maanaam vacances ñu accueillir ko wala non lo so. Kon ñii ñoom lépp lañ nekkewuñ ci réew mi ñoom. Léegi milliards yu bari yi nga xam ne yépp lim nañ ko fi, Ousmane jarul nga naan ñii dañ ñoo fen, ñun loolu avant nga koy wax sax xam nañ ko. Mais li ma bëgg a xam mooy fu xaalis bi dugg.
Naby Vision.
Ñun ñu ngi toog di xaar kii jox ñu suñuy 400 000 francs, 400 000 francs CFA. Ñun ñu xëy na dañuy fay maanaam 900 000 kenn ku ne. Bépp Sénégalais amal nga bor. Léegi li ma bëgg a xam mooy yéen ñi ne Sénégal la wala ñun ci lañ bokk, ñun ñu nekk bitim réew, ñun ci bor bi lañ bokk, ñu dañuy fay. C'è qualcosa che non va. Déedéet. Ñooy ay mbaam, mbaam plus mbaam égal mbaam rek. Munoo fexe ba trouver leneen lu dul mbaam. Toogaat nag di laaj réew mi comme si rien fait. Imaginel tey ñun Yàlla bañoon ñu tey ba ñu jëlaat réew mi tegaat ko ci loxoy ñii. Seede Yàlla. Ay waay Yàlla jërëjëf encore dolli ci lañ ko doon sant. Ñun jéego bu ñu seqi ñun sénégalais yi rek ñun bonus la. Ñun dañoo war a toog rek di sant Yàlla rek, di sant rek, xëyee sant rek, def sant rek muy liggéey. Damaa xam ne dëgg ji di leer ci fan yi ñu jëm. Ñun bu Sénégal bu duggaatoon ci loxooy Amadou Ba wal non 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 non. Kon sama wàll duma ko jaay, dama koy leble. Barke Serigne Touba Mbacke. Non, dara gënul neex lu dul dëgg. Seydina Ousmane encore jërëjëf. Rëccuñu benn yoon xeex bu ñu xeexee ba yegg si fii.
Allahu akbar. Lii la ñu war di wax làmb daj. Ñun ndeke li ñuy focus yëpp ci 15 000 milliards yi, ndeke teg na plus de 1200 milliards. Allahu akbar. Lii de mooy njombe yi nga xamante ne feeñ na ci li nga xamante ne moom mooy dette publique bi. Waaw, kon bu fekkee lii am na, kon indice de la corruption bi nekk 118 milliards de nos francs CFA, ak mbuxum yi nga xam ne def nañ ko ci contrat yi, ak ni ma ko waxee tey jii ci suba, nga xamante ni secteur mine bi rek li mu participer ci économie Sénégal 6,94 % la. Waaw, kon njeexital bi boo defalee ñëpp exonération fiscale et douanière, tu ne détiens rien de ton économie. Waaw, réew moomu ñëpp xam nañu budget prévision la. Waaw, kon kay mën nañoo jàpp ni kon budget 7000 milliards bi ñu doon wax ay naxee mbaay la, ay naxee mbaay la. Lii mooy les chiffres masqués yi gouvernement bu bees bi doon waxtaan yi jàll ci weer yii. Encore l'histoire nous a donné raison. Moo tax ma ni leen keroog ñii dinañ tal leneen lu dul politique, dinañu tali leneen lu dul campagne, te loolu mooy dëgg. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, Yàlla nañu Yàlla tënk ci njub ak wax dëgg sunu askan ba nga xam ne bu ñu tëddee nelaw. Jaajëf. Lii kay bu amee cim réew.
Naby Vision.
Ñu ne en 2012 Macky Sall bi muy jël réew mi, chômage mu ngi toll woon ci 10,2. Kon kay c'est normal ñu am 20,1 ci chômage, maanaam le double du chômage au Sénégal. Lii moo ko indi. Man kay maa ngi doog a xam, maa ngi doog a comprendre. Lii la ñuy wax l'état central. Kenn dootul wax ne li ñuy wax xamuñu ko. Nous avons les cartes en main et nous avons les bons chiffres.
Yaa ngeen jëf.
Voilà, 15 000 milliards, 15 000 milliards de dette, plus de 15 000 milliards de dette la fi bàyyi. Moo tax ku nekk Sénégal bu nekk 900 000 yoral nga ko tey Banque mondiale ak FMI ak ñoom seen. Waaw, ba pare bëgg yàq image Sénégal pour jaxase ko pour ëllëg. Liñ ci jublu rek mooy bu Diomaye soxlaa du mën a am, du mën a am. Bu fa mënee soxla bor wala dara, ku ne xam na ne réew il faut mu am bor, du fa am bor. Léegi nag bàyyi nañ fi pax mi, bàyyi nañ fi kàmb gi. Jàpp na nag bu ñu ko waxee par exemple, xaar leen ba suba ngeen xool seen presse yi. Yàq nañ deru image Sénégal la ñuy wax, sàcc nañ ba pare ne kenn du ko tudd, parce que boo ko tuddee dañ naan Sénégal deram yàqu na, parce que buñ ko lebalee duñ fay, te lépp Macky Sall ko fi indi. Doon lépp ci Banque mondiale ak FMI.
Naby Vision.
Da ko doon nëbb. Bu demee la muy wone ne moom fa la Sénégal toll ci bor nangam nangam, da leen koy nëbb. Bu dee 100 000, mënu ko 50 000. Yooyu la fi Macky Sall nekk woon, te lu mu leb gaa yi mi def ci seen poche. 900 000 la ñu bàyyil ku ci nekk, lu gone tuuti tuuti moom ngay dagg. Deuxièmement, ñi ngi wane na ne aussi tamit sunu journalistes yi vraiment war nañoo jàngiwaat daal te bëgg seenum réew, ndax booy posé question doo ko posé sax ci dañ ne diw moo sàcc ay milliards tibb ko dem. Yow sa yoon néew ci question yi ngay posé, doo jëm a inquiété wax sax ci kooko nu ñu war a def ak moom. Est-ce que Macky Sall daañu ko indiwaat ci réew mi? Est-ce que Amadou Ba ak ki nga xam ne Moustapha Bala, ay Abdoulaye Daouda Diallo, ñooñu nu ñuy def ak ñoom? Ñu gaaw leeral lii ñu def ay milliards, ay milliards yu 15 000 milliards, plus de 15 000 milliards de dette. Waaye déggoo ñoom ñu posé question yu mel noonu. Ñu ngi ci ñàkk fayda. Ah, pour opposition bi nu mu koy gisee ak ñi ñuy jàppale pour reddition des comptes, nu ko opposition bi gisee, nee nañ dañuy bañ nit ñi dem élection nangam nangam, ci yooyu lañ nekk.
Naby Vision.
Ñun, nous, on n'est pas là. Man nekkuma, bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy wax naan ay buñ leen jàppee dañ naan ah politique la, buñ leen jàppee dañ naan dañ leen a single. Man nekkuma ci yooyu de. Dama ne ñoom ni ñu sàcc nii gënuñu kee di sàcc ganaar ñu di ko téye, kee di sàcc ab 100 000 francs ñu di ko tëj ay mois, kii sàcc ay milliards ñu bëgg leen a bàyyi leen nii au nom de xawma lan ak lan. Pour man mbir yi dafa yeex. Donc loolu il fallait donc kon ñu wane li nekk ci réew mi, li ñu fi fekk, te c'est catastrophique, ndax déggaguñ sax genn wàll gi. Waaw, bu DG kii ñëwee, il viendra à tour de rôle pour expliquer ku ci nekk sa ministère la nga ca fekk, ku nekk sa direction la nga fa fekk, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc pour vous dire que rek fi ñu fekk Sénégal mar d'Italie kàmb la goo xamante ne ah Sénégal kaawoo lañ ko fekk. Mooy wax jërul sa nekk demi mesure. Te ñu sant nag état bi, ku mel ne Madiambal Diagne ak ku ñu mel Cheikh Yérim, ñu jóg ci ñoom. Waaw, yàq image Sénégal lañ jógte ak indi fi fitna, nañ jóg ci ñoom.
Naby Vision.
Voilà, lii kon moo doon bref li nga xam ne fekk nañ ko fii ci réew mi, moom la premier ministre doon wax sànq. Voilà, kon li ci des nag moom na patriote yi jóg ñu àggale ko. Xeex bi moom day continuer, il faut gars yi indiwaat suñu alal ji. Macky Sall faw ñu indiwaat ko.